Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum les followers de Public SN TV. Ñu ngi leen di nuyu ci émission bu mag bi nga xam ni Ngonalu Réew Mi la tudd. Ma war fekk tey présenté émission bi comme ni ma ko nar a defee tous les mercredis, am ay chroniqueurs yoo xamante ni yu mag yu mag. Tey nag suñu principal chroniqueur bu mag bi, bàyyi leen ree bi.
Tey ñu dee.
Fii nag dictateur la de. Aïssatou, mën ngaa suivre de, mais bul suivre te taxuma la kàddu. Léegi ñu tàmbale rek ci émission bi. Maa ngi am sama droite Aïssatou Diop Fall. Tey moom invité la, mais day chroniquer parce que xam ngeen di ko dal démb. Il faut ñu wax ñu barki démb lan moo xew, démb lan moo xew. Janeek xaritam Doudou Coulibaly mu baax mi, mu sell mi.
Sama xarit.
Bi nga xam ni sa xarit.
Sama mbokk.
Bi nga xam ni moom 4 jours la def Rëbës.
Sama camarade de promotion.
Jàkkaarloog Modou.
Tey Tey maay jàkkaarloo, su ma la piisee rek xamal lu
4 jours de Rebeuss.
Tey doo fi kenn de, ñaar nga fi, na sa xel dal.
Waaw kay.
Jàkkaarloog Doudou, jàkkaarloog Modou Fall.
Modou Fall.
Modou Fall mi nga xam ni dafa mel ni gommage bi moom baax na ci kanam bi.
Waaw, Modou kay commencé.
Moo da def gommage.
Dégg lii, dégg lii de.
Modou commencé.
Ok.
Moo dafa
Pourquoi bu animé?
Moom dafa sël mu commencé wat débordement yi.
Dégg nga lii.
Seck.
Ah.
Yaa waroon animé.
Balaa mu doon yéeg ci plateau bi dafa dem jàppi parce que day bañ a def accident de la vie.
Wax nga dëgg de, Touba kii naa de, yeeslu yeeslu naa.
Xam nga bi.
Dëkk bi wax bi dafa jafe.
Waaw.
Wax bi dafa wóorul donc.
Xam nga bi animateur tamit mooy cokkaas ñëpp.
Te ba animateur bu autoritaire, bu arrogant.
Ah xalaas.
Autoritaire.
Ñu war a waxtaan. Ñu war a waxtaane les libertés.
Waaw.
Suñu jógee ci liberté bi.
Joxe titre de, bindoo sa titre.
Waaw, les libertés. Li ñu war a waxtaanee liberté, les libertés. Yow rek titre ga. Moom rek titre la.
Waaw.
Ay surtout rek titre la.
Moom ci plateau rek doy na.
Parce que démb moom la ma def cybercriminalité. Ca yéeg ba, ba ca toog saal ba, ba ca wàcc ba.
Waaw, lu Doudou def nag?
Non, Doudou li mu def après maa ciy ñëw.
Retour sur le passage.
Retour sur le passage ordinaire de Aïssatou Diop Fall à la cybercriminalité.
extraordinaire
Mais Doudou sax li mu def waxtaan.
Titre baa ngi noonu.
Doudou li mu def waxtaan.
Retour sur le passage de ADF à la cybercriminalité. Waaw.
Cey.
Kon Sénégal tey dañu war a déglu Aïssatou parce que Aïssatou démb waxul lu bari. Laajuñu ko, dañ ko organiser, dañ ko téye, jeeral ko protocole am parce que balaa mu doon dara déborder.
Mais man li ma ci jaaxal mooy fi ñu ko doon jëwee maag Seck.
Ci la
fi ñu téyee jëw gi, fi ngeen jékki-jékki ñëw, mais xanaa mënoon ngeen dem ay 23h30 comme yow heure bi nga fa jógee.
Buñ ma doon libéré.
Waaw.
Non.
Mais 19 heures pile pile.
Kaay wax la nag, suñu yàggoon tuuti mu salit de.
Man commencé woon na.
Yii laa
Ah, mais avocat yi dañoo waroon xaw a yeexal tuuti, comme ay avocat yu mag lañ, dañoo waroon xaw a yeexal ay jéego tuuti suñ jëw gi mën a àgg.
Mais Ndeyu mbili ji mu nettali ba pare.
ñu dañoo démarrer rek.
Aïssatou, Aïssatou, waaw.
Parce que sénégalais yi loolu la ñu xaar.
Donc sénégalais yow
Loolu la ñuy
Non, man dama jàppoon nday mbili gi balaa nettali dañoo war a santage tuuti téléspectateurs yi, ñu dem ba 1000 nday mbili gi.
Waaw, foofu ñu toll fii
Waaw, war a santage.
Waaw.
Xaw a mel ni lu leen di santage ale.
Non, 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 Aïssatou, yow doo wax nag te amuñu 1000 yu taxaw.
Nday mbili gi, man li ma naqari
Gars yi nuyoo ko.
Waaw, gars yi maa leen di jox. Ahmed, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
Waaw, non. Gars yi nuyoo mille yi moom.
Parce que saa yi day siif.
Présentateur xool Modou Fall, présentation Adama Fall lay rey fii nii bay.
Di wax gars yi maa ngi leen di jox.
Adama bu nag gars yi ne kaañoo ñoo ko tey.
Non, dañu bëgg yàq émission bi, émission bi ci boppam lañu bëgg yàq.
Waaw.
Mais nag seetlu leen de, am na loolu seetlu de.
Bu ko nangu ah. Sa présentation bu nangu kenn say.
Bu nangu sa émission yàqu.
Même s'il faut ngay génnee nit.
Modou Fall.
Waaw, d'accord, wàcce ko plateau bi.
Waaw.
Mais moom it ba mu ko yàq, mais moom it ba mu ko yàqal boppam.
Modou Fall.
Parce que gars yi maa ngi leen di jox laa mos a dégg man.
Réeroo wuñu, dama lay wax rek.
Donc la Ñoo complot.
Modou mii. Waaw kay.
Mais seetlu leen.
Non, maa moom dañoo xuloo de, maa ngi moom.
Am na loolu leen seetluwul de.
Jour bi plainte bi duggee la ñëpp xuloo maa ngi moom. Parce que xarit ak moom daa wóor, plainte nañ ko.
Ah, loolu code la waay.
Mën na diriwaale.
Léegi nag.
Loolu code la.
Ahmed nuyool.
Waaw. Auzu billahi mina sheytaan rajim.
Di nga muslu nag.
Ah waaw, mais dëgg la foog nga.
Plateau bi ñu yéen ñaar yéen a des, yéen ñaar ñu dend.
Yaa mooy jël waay.
Kii moom xam naa dugg moom, waaye kee kenn du dugg.
Non, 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 du dugg.
Kee.
Du dem, du dem, Du dem, du dem.
Yii day mesurer ses paroles.
Ak monsieur pare ba pare day préféré soppaliku Matar Seck moom.
Balaa la wax loolu.
Damay gëm rek di wax.
Kay Modou, yow bul dem fenn.
Balaa la wax loolu. Modou dugg.
Damaa bëgg gëm rek di wax.
Mais Adama, man kontaan naa ah vraiment ci wax dëgg yàlla toog ak yow tey nga gérer plateau bi ah. Mais nag tey sa plateau riche na nag Adama, macha Allah.
Maa ko man doo ko am nag.
Waaw, lii moom dëgg dëgg ba pare dafa mel ni jeeg bi mel ni jeeg bi dafa ñëw sañsel la tey yëfam.
Plateau boo xamante ne Aïssatou Diop Fall. Waaw, gisoo def xale.
Te laa bëggoon toog wane ma sañ ngeen.
Def xale.
Ngir lim bëgg a wax, ngir lim bëgg a wax lépp.
Non, fii baax na. Yow toogal.
Oustaz, fii baax.
Waaw, non, fii baax na. Yow toogal foofu rek, fii moom baax na. Ah, macha Allah, xoolal lii. Tey moom jeeg bi dala waajal, macha Allah. Donc du coup.
Damaa judduwaat daal.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, xam nga nee nañu.
Dafa xaw a égaliser yi waa ji quoi, dafa xaw a
Nee nañu boo gisee dara.
Égalisé.
Ah, dama égalisé tuuti.
Boo gisee dara.
Jegewu ma sax.
Waaw.
Boo ko bañee catu dugg ko. Danga naan ko macha Allah, laa quwwata illa billah.
Ay, oh là là, est-ce que.
Boppam lay waxal de.
Ba tey mi ngi ci boppam.
Boppam lay wax.
Ah, nu ma waxee boppam.
Donc day bañ dem accident de la vie.
Day léemu ba tey.
Day léemu de.
Non, man Nañ léemoonte ñun ñëpp rek. Parce que yéen ñi ñëpp ay jinne ngeen. Yéen listixaar naa leen, surtout yow Doudou. Doudou, parce que Doudou keroog gis naa daanu Adama Aris Fall.
Fàtt naa ne
Aris. Mais bis mais Modou, gis nga daanu bi fii.
Ah, man dara damay rawa, maa ngi koy séen.
Xoolal li nga xamul mooy.
Mooy paan ak yooyu.
Aïssatou, eh.
Waaw.
Def naa yëpp foofu.
Aïssatou.
Def nga yëf.
Benn internaute moo ne ma: moytu leen Doudou Coulibaly.
Doudou, mais man
Damaa daanu, ñu xëy suba convoqué la. Te ba ñuy bañ ba may daanu, ñu xëy suba convoqué.
Te samedi ci Doudou ngeen nekkoon, waaw.
Dëgg, pourtant ko dëgg de, ñun ci Doudou lañ nekkoon.
Est-ce que waru leen ma moytu?
Waaw.
Si, nañ la moytu.
Nañ la moytu.
Bi ko dëgg yow.
Moytu ko, moytu Doudou.
Te xam nga ki ko wax? Taylor daa den boo ko wax.
Waaye tey la an.
Moytu leen bambara bi.
Ah.
Nii la ko wax.
Le Malien.
Le Malien ki nga xam ne déggul wolof.
Ah, en tout cas Doudou daal xam naa ne.
Doudou daal.
Naan ru.
Waaw.
Yaa C'est que nag sóor la.
Non. Non, mais il faut
Mais man dama xam, man démb dama découvrir tamit, moo tax Doudou nee naa ba naa yow nañu suturaalante.
Wax nga dëgg.
Ndax dem découvrir naa ay yëf fee yoo xam ne moom Doudou waxuma ko, jabar ji tam waxuma ko.
Ah.
Mais fee waa cyber ma Doudou sama dugg cyber bi arrangé wu ko de.
Ah, kon da nga ko xamal.
Dama ko xamal, moo tax Doudou nañ suturaalante.
Non, temps Doudou moom jeex, non, temps Doudou jeex na. Doudou, sa temps jeex na. Non, sa temps moom jeex na. Xoolal fii moom bu ñu fi nekk, non, bu fi nekk, bu fi nekk di lu yees.
Lu ne ngay def.
Doudou, ñaar nga fi.
Pour fàtte.
Doudou, plateau bi ñaar nga fi sa temps.
Doudou lu la fi def pour nga fàtte.
Mais Doudou li mu def 15 jours.
Wax dëgg de.
Mais
Defagul 15 jours nag.
Bu bees tàq bi.
Waaw, bu bees bi nag ay c'est tout.
Ma toog, yaa ngi ci 660.
Xanaa nag duñ gis lu.
Fall, nga nuyoo wala?
Fall nuyoo.
Nuyoo Adama Fall danaa ko déglu comme mooy présenté, damay bañ jékki-jékki nuyoo.
Nuyoo guy de.
Non, fi mu ne nii moom dañuy woo gars yi après ñu doog a jox.
Dañuy woote.
Jékki-jékki nuyoo mu ne ma joxuma la.
Ñeme na ko de.
Doxalal, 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 doxalal. Mais na nga xam foo yem rek.
Est-ce que ñeme na ko?
Sañ na lu.
Bàyyi kii.
Dégg nga, mu ne ma da nga xam foo yem.
Non, kii bàyyi ko, kii bàyyi ko.
Il faut ah.
Kii bàyyi ko.
Kii mënu ma ko bàyyi, dañoo xoolal barki démb. Moo tax bàyyi ko du ma yomb parce que daf maa bëgg a jaxase ak sama mbokk mii. Te loolu du yomb.
Li nga fi wax mi ngi fi tege de. Li nga fi wax moom mi ngi fii nga toogee woon fii.
Xale yi mënoon nañu sax dagg extrait bi ñu tegal ko Duudu.
Alors bul fàtte nuyoo go public na.
Waaw.
Non, waaw, yéen a
Mais même bul fàtte tim nuyoo gu leen lavabo.
Kuy kooku?
Ah, dama dégg tur lavabo rek.
Non, bàyyi
Bàyyi foofu.
Tombe des animaux.
Bàyyi foofu.
Ah, bàyyi boobu, tombe des animaux, bàyyi boobu. Laa ilaaha illallaah.
Noo ko waxee?
Laa tombe des animaux.
Génnal foofu.
Baaxul.
On saa ne ba waa ji ñëwee ci rab bi maa ko tombe des animaux. Bul xool, bul wax.
Waaye tombe des animaux noo koy waxee ci wolof? Doo koy waxee yow, tombe des animaux noo
Maa ko bul xool bul wax, saa xëy ko indi ci wolofam rek. Moom bu ko arrangé rek. Tombe des animaux, génnal foofu, bul xool bul wax.
Bu xool bi wax, génnal foofu.
Adama, maa ngi lay nuyu, yow laa njëkk a nuyu, jéem laa neexal sama kem kàttan. Xam naa émission tey bii suñ ci génnee techniquement ay ndaanaan lañ.
Jàppal ni 21 heures pile ngay arrêté.
Waaw, moo tax man kay xam naa, moo tax ma bëgg laa neexal sama kem lay kàttan pour mu gàtt gàtt. Man su ma ci amee sax benn 5 minutes jàpp naa ne bénéfice naa.
Sama de.
5 minutes jàpp naa ne bénéfice naa. Li ma gis nii ni mu tàmbalee nii.
Wàcce ko plateau bi.
Dégg nga, ah, 5 minutes.
Nee naa da ngeen mën na kii.
Dama koy neexal Duudu, dama toll ci neexal Adama. Ci doon mel ni yow laa faral.
Wàccee plateau.
Am na.
Eh, yow génnal. Eh, régie, fay leen micro.
Waaw, day am de.
Daloon dal na ma fii nag, loolu moom boo ma ko defaatee defaat lay doon. Dal na ma fii.
Ah, kon def naa la ko fii.
Déedéet.
Kan moo ko def?
Yow.
Dal na ma fii ci benn waay boo xam ni.
Da nga ko bëggoon attaqué.
Xaritu nit la.
Waaw.
Man kay naa bañ di tudd tur comme dañ may tere tudd.
Waaw, dañuy tere tudd.
Xaritu nit la. Bëggoon a taal nit kooku, taal la ko bëggoon def de, mu tàkk jëppee taal. Niñ defoon biis ba sànni ci cocktail molotov.
Keroog moom dañoo coupé.
Bëggoon koo taal.
Ah, dañ koo def.
Ni nekki noppam.
Émission jeex na, jóg jóg.
Waaw, ni nekki noppam nga ne dama laa bëggoon a taal, taal laa tax ma xam la. Ma ne kon kooku est-ce que nit ku baax la? Ñu ne nañ coupé sama micro.
Maa la wax loolu.
Coupé ma micro Modou Fall.
Loolu fii laa fii.
Te kat ki ñu bëggoon a taal moo coupé sama micro.
Sama day man faale ma.
Waaw, bu ñu ko taaloon ndax dana mën a taal coupé le micro. Ma koy jëlal paar.
Di wan ni kii du ku ñu war a taal, ndax chaque jour saa boo ko gisee mooy défendre réew mi lay défendre. Mu ne nañ coupé sama micro. Ma ne Sénégal nag di ndekete am fi xarit moo gën.
Boo na nga xam looy wax. Ay xale yu tuuti yoo xamante ne 11 ans la ñu am ñoo koy bëgg.
Dëgg la.
Attention.
Dëgg la.
Mais xale yi kon démb gisuma leen cyber.
Man
Démb gisuma leen cyber, dañoo waroon ñëw taxaw.
Non, xale yu 11 ans yi.
Mineur du ñëw.
Xale yi 11 ans.
Mineur du ñëw, baaxul.
Non, du dem tribunal, mais mën naa ñëw ci bunt bi taxaw. Buntu cyber kay ku ne xaj na fa. Man dama faa gis ñoo xam ne ci projet bi lañ bokk. Am na ci, dama cee gis ñoo xam ne làqatuwuñ, ñoom dañoo fés wane ne Aïssatou seen nit la, seen yaay. Waaye dama cee gis ñoo xam ne dañ doon làqatu.
Dañ doon làqatu, bëgguñu woon ñu feeñ. Bëgguñu woon Mais ñëwoon nañ quoi.
dina bëtu. Ah, ñëw nañ. Woote yëgle, yëglu ne ñëw nañ. Ah bon, Aïssatou kii yëgal na ko ne ñëw nañ te nëbbatu.
Waaw, gis naa ci kenn moom.
Liñ ko mos a gis.
Pourtant loolu
Mu ne sama yaay la moom, sama yaay la. Sama yaay moo tax ma ñëw, parce que sama yaay la, il faut mu ñëw taxaw.
Am na ñoo xam ne nëbbatuwuñ, dañoo génn.
Waaw.
Fes fang.
Dëgg la.
Ah, yoo xam dañoo dugg ci roq wala saxaay ñëw naa de. Fes rek laa dul, ndax damay bañ journaliste yi seen kem ma ne ay waay lii nag mujj
C'est que nag jeeg bi nag, jeeg bi dafa neexul affiché loolu nag.
Lii mujj na métti di.
Jeeg bi kay moom genre drogue yooyu ngeen nëbbatu la.
Ah Adama, nuyoo bi daal neexal naa la ci. Ak sama mbokk Doudou Coulibaly.
Doudou Coulibaly.
Dégg nga sens nee na sens nee na pour permission.
Plateau bu am wàccal.
Ah si si si, loolu moo
Looy def na nga tàggoo.
Mais xanaa lii classe primaire la.
Soriwu ko de.
Préscolaire.
Soriwu ko parce que dictateur bu góor.
Xam nga dañu tolloon ay jamono yoo xamante ni correct da daan bind.
Correct de tawtul bind.
Xaw nañoo sonal.
Talatu ko de. Yooyu de moom xam nga lu tala. Nu mu dund. Jëw la mbaa fay nañ micro bi ma koy wax. Wala bi ma koy mën a tàkk.
Yaa ngi direct fi mu ne.
Yaa ngi direct, Sénégalais yëpp.
Mais ñun tàmm nañ ko, dañuy jëw doo ko débat.
Donc nuyoo nga de Doudou.
Nuyoo na pare, waaw.
Doudou mu Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi.
Maa ngi
Waaw, kilifa gu mag gi.
Yow mi nga xam ni.
Ñi wax nañ ko, Doudou wax na, El Hadj Ahmed Seck wax na ci lu am solo ak Modou Fall. Mais man damay souligner rek la dignité de Barthélémy Dias. Xam nga li may wax tout le temps, nit ci ñun ñi fi ñu jaar, yow fi nga jaar, man ma jaar fa, Doudou jaar fa, oustaz bi am fi mu jaar, ku ne am nga jaar jaar. Xam nga ñun à la fin de la journée lan moo ñuy différencier? Mooy la dignité et l'honneur. Man Barthélémy, on se parle presque tous les jours. Démb nga xam ne sama affaire, sama xew mi actuellement mi ngi bitim réew. Mais chaque seconde mi ngi may nemmeeku. Ba ce matin nga xam ne ci la Abass Fall di, man dama ko rus a wax sax, dama rus a waxtaan ak moom affaire ville de Dakar. Parce que il n'en parle pas lui, hein. Il n'en fait pas cas. Mi ngi ci ay activités, mi ngi massifier, mi ngi rencontré diaspora bi. Donc tey bu ko neexoon, homme politique la, sama man mu ndaw mii maa mën a mobiliser ñaari nit ñu taxawal ma dem yendul ma du matin au soir. Waxuma laa Barthélémy Dias bu woote woon. Tey bu ko nekkoon tey mu def réew mi, mu dëbb Dakar ba mat suul ak bëccëg, ndax moom dañ ko fal. Xam nga c'est très important. Barthélémy Dias dañ ko fal, kenn nomewu ko. Ñan ñoo ko fal? Dakar waaye da doon jogante ak ay liste yu bari. Te bii c'est important à préciser, mooy dañ ko fal Suffrage universel direct, comme ni ñu falee président de la République.
suffrage universel.
Dama dégg souvent waa Pastel ñu naan waa Ousmane Sonko ko fal, mais Ousmane Sonko proposé na ay nit ñoo xam ne kenn falu leen. Proposé na ay nit ñoo xam ne kenn falu leen. Tey bu fekkoon ne Barthélémy Dias mi amul daraay valeur ajoutée, amul lu muy indil boppam, mais boo jëloon, c'est vrai am na ay gox yoo xam ne ay xusma ñàpp lañ fa fal. Mais Barthélémy Dias kan moo ko mën a dissocier ak Dakar? Kenn mënu ko. Mu def fi li mu fi def en 3 ans, ñëpp gërëm ko, kilifa dina gërëm, ndaw gërëm, mag gërëm, jigéen gërëm, ci 3 at. Mu dese ko 2 at, ñu soqati ko. Xam nga li ma tout le temps ne régime bi li leen di seen particularité mooy soxor.
Barthélemy dañoo simmi léppam. Dañ ko futti ba mu set. Briser benn élan, briser yaakaaru Dakar waaye. Élan bi ñu brisé mooy Barthélemy moo nekkoon sur les rails. Mu proposé Dakar waay, Dakar waay fal ko. Muy l'un, sinon le plus jeune maire que Dakar ait jamais connu. Te xale bu ndaw. Nu fal ko. Mu commencé di def. Si kër góor gi bii, Ousmane Sonko fa dëkk, kilifa yu bari fa lañu dëkk. Si kër góor gi impraticable la woon.
Kenn du fa romb.
Kenn mënu fa romb. Man mi xam ni sama ginnaaw nii. Kenn mënu fa woon jaar. Te xoolal foofu nu mu mbakkane, ay ponkal ñu fa dëkk. Kenn ñu fa ponkal fa nekk lépp, kenn mësul xalaat tabax tali te defar tali ba. En temps normal mënoo fa jaar, mais bu tawee kenn mënu fa.
Catastrophe.
Catastrophe. Barthélémy moo ko defar. Te Ousmane Sonko fa lay yeewoo. Fa la xale yi fa saa bu ñu xëy jamonoy saa suuf, xale yi saa bu ñu yeewoo toogaanu fa. Mësta xalaat defar sa kër góor gi. Lii li nga xam ne premier ministre la, nañ ma wax waa Pastef ba ñëwee ba tey fan la ñu teg brique. Xam nga teg brique sax xel yi dal, wala nga wane maquette. Man mi nga xam ne maa ngi ci BTP.
Waaw, defuñu sax maquette.
Xam nga bala ngaa teg brique da nga def maquette. Ñun ñaata yoon lañu Ablaye Wade présenté maquette? Ñu wane maquette, mu ne en grande pompe, ñu dévoilé ko, mu dañ ko mën a drapeau du Sénégal pour wane lépp Sénégal la. Histoire laay wax. Ñu ñëw ñu inauguré, ñu dévoilé la maquette. Te maquette ñu ko conception bu rëy la. Man mi nga xam ne ci BTP, BTP mooy sama liggéey, xam naa luy maquette. Conception loolu ça prend des mois et des mois, parce que maquette bi mooy premier pas bi nga war a élaborer affaire mu war a nekk à l'identique. Macky Sall dañu préparer maquette xel dal. Bu ñu demee ba nga xam ne lu dul la phase d'élaboration, ñu ñëw teg benn brique, ñu wan truelle.
Ñu pose première pierre.
Ñu pose première pierre. Loolu ba tey dal xel, ndax tey Ahmed Seck ne Yàlla ñu Yàlla musal ci ku dul susciter espoir. Xam ni ñu ko waxee ci olof, ku dul indi yaakaar. Ndax dañu naan ñu la ñuy dundee yaakaar, Yàlla mooy mottali. Mais askan woo xam ne Sénégal ñi bañ faloo, suñu yaakaar moo tas, amatuñu yaakaar, on ne rêve plus. Un pouvoir, un leader doit savoir faire rêver.
Tout à fait.
Mais bu ñëwee ba tey si cauchemar lañ ne. Mosuñoo teg truelle. Après ba dernière phase mooy la coupure du ruban, inauguration. Ñu ba ñëwee teg ñu brique. Mais Ousmane Sonko lu ñu bett ci moom, Ziguinchor nekk na fa maire. Oto mbalit la fa oto mbalit paan. Benn oto mbalit mu paan su ma juumalee. Mais si kër googu actuellement mooy premier ministre du Sénégal. Def fa dara xalaatu ko. Barthélémy Dias mii ba mu nekkee maire Dakar, Dakar waaye ñun ñi ñëpp Dakar lañ dëkk. On a senti qu'on a un maire. Khalifa Sall ba mu fi nekkee, lu ñu ko jàppee lait à l'école. Ndax nit bu ne Doudou Coulibaly dangaa war a bàyyi sa empreinte. Empreinte mooy ni ñu lay fàttali ko, ñu lay dàqantalee dara. Xel yi di dal. Khalifa Sall lait à l'école. Pape Diop ñu ngi ko doon jàppee ak mu ne Mamadou Diop ñëm si Yàlla ñu ne ay bourse.
Ay bourse, waaw.
Dëgg la du dëgg?
Ñu fi jàng ñoo leen formé.
Ñu fi jàng ñoo leen formé. Pape Diop ñëw man, ah merci, lamp yi boulevard fii Centenaire boulevard ñu ngi fàttali. Waaw, moo ko defaroon ba mu baax.
Marché yeeg.
Marché yeeg yooyu. Khalifa Sall ñëw, ñu ne ko lait à l'école. Barthélémy Dias bi mu ñëwee, tali yi, lamp yi ci bërëbu kii yi. Et genre
C'est technique de Grand Dakar.
Hôpital ba nag, hôpital bu waaj a inauguré.
Centre dialyse.
Centre dialyse bi.
Te 400 personnes lay jël.
Waaw, léegi nag kooku te li ñuy wax soxor bi mooy dañuy soxor, li ñu naan méchanceté gratuite la ñu amee. Yow yaa ngi dem 2026, c'est bientôt 2026, année pré-électorale la.
2027 war a nekk local yi. 2 ans moo ko fi, même pas un an moo ko dese, parce que 2027 élection la. Un an moo ko fi dese. Waaw, dañuy muñ naan ndox. Ngeen bàyyi bu dee yéen dafa noonu tax a jóg. Bu dee da ngeen bëgg réew mi. Bu dee intérêt général, mais ñoom fi nekk def seen bopp la ñu ne. Faa la ñu remaniement bi wane na ko. Sénégal ñu nekk ci guuta. Guddi gi bësatagul laalu ñu ko ñëpp taxaw. Ousmane Sonko ñu jaay presse plan de redressement économique. Ma ngi nii di taxawaalu ca ay Milan. Je note en passant, demain on va y revenir.
Tout à fait.
Que contrairement à ce voyage bi gisuñu ay vidéo, kenn fattuñu ay vidéo, ay photo.
Waaw, bii c'est pas trop.
Loolu ay mbir la suba.
Wax ji baax na ci.
Waaw, donc defe naa ne presse presse nekkul, waaw, moo tax ma ne presse defe naa nekkul pour la diaspora.
Est-ce que
Waaw.
Ñun ñoo ko war a financé.
Ñoo ko war a financé, waaw.
Léegi tey nga ñëw un Barthélémy Dias nga xam ne un an moo ko def, liggéey na ba tey fii su commencé defar. Yow bu dee intérêt Sénégal moo tax a jóg, intérêt réew mi, intérêt askan wi, qu'est-ce que ça te coûte nga bàyyi ko mu àggali? Élection yi ñëwaat soreetul, def la 3 ans.
Comme ko yaa ko
Un an waaw, nga bàyyi ko mu dem tenter chance, mais nga foqati ko. Ñoom foqati mu foqati baat la ñu defe ne dafa frége baat, au contraire daf ko requinqué, daf ko requinqué, daf ko boosté waat ba pare. Dakar waaye toog na pat ak organisé di xaar ndax léegi kenn xulootul, kenn xeexatul.
Déedéet.
Carte yooyu lañ yor. Jamonoy raak, jamonoy saa suuf cooki fin mortal combat jeex na.
Jeex na.
Suñu carte lañu yor. Bés baa ngi ñëw. Léegi nag tey Abass Fall, fu may jeexalee mooy j'ai eu honte pour lui, un spectacle honteux, parce que wax dëgg Yàlla boo ko xoolee sax xam ne nekkul à l'aise. Moo tax il a eu besoin mu def renfort.
Ah ok, moo waral cortège bi.
Waaw, loolu maquillage ko ay dama ne ko fi léegi ne man su ma dem ci sama procès damay def damay cortège. Waaw, te man damay dem xeex xare ji.
Waaw.
Lu ma am jël.
Anam
Ana mayaan, mais moom normalement dafa war a nekk jour de fête, waaye yow dañ laa foqati. Yow la nga yor moomoo ko. 13 conseils nga am. Am na waa dem la tax ñu dem suñu yoon nekku si. Léegi yow à côté de ça foo romb yow moom ci boobu Abass xam ne ni Guy Marius Sagna ma fi ne woon on a un président légal et un président illégitime, waaye ñun tam dañoo am Un maire légal illégitime et un maire Illégal.
Un maire légal. Un maire illégal.
Ndax nag ku ko fi teg benn xale lu ñu jóge fee goos ba jóge ñëw bind fol folli. Waaye li des ba des mooy Abbas moom ci un an la fi nar a def. Boo xoolee ci ñi ko ay leader moo tax gis naa xam ne toqal quelque rangoñ, ma ne du ay jooy émotion, jooy tiitaange la. Ce sont des larmes de panique.
Pour ne pas dire crocodile.
Parce que lan mooy au fait d'armes moom.
Waaw.
N'est pas maire de Dakar qui veut.
Tout à fait.
N'est pas ministre qui veut. Moom ba mu nekk ministre lan la fi def lu ñu mën a wax? Barthélémy 3 mois la teg commencé doxal. Léegi nag kooku li mu ci Waaw, la mu yor ak na mu ko yoree la antanu.
Ba Macky Sall wax ko.
Léegi li ci des ba am solo mooy man suñu bopp laa yërëm ñun Sénégal yi, delluwaat yërëm waa Dakar. Waaye lu metti yàggul, deux vingt soreetul. Barthélémy Dias nag dignité la wane, ndax mënoon na fee nekk sotti xale yi ci mbedd mi, ndax mooy borom Dakar. Barthélémy Dias mooy borom Dakar. Dafa am Dakar ak Dakar. Ñun nag Dakar lañ dëkk, dëkkuñu Dakar. Kon dignité moo jiitu, mooy mujj. Baat xataraayul, yuuxul, jooyul, ba nga war di liggéey. Li ci des nag mu ngi ci kanam.
2 minutes rek, ku nekk 2 minutes rek, 2 minutes, parce que dañu war a lever émission bi, donc xabaabal nañ ba 22 heures. C'est normal, c'est normal, c'est normal. Man du ma wax.
Suba lay wax.
2 minutes rek sur la forme ci remaniement bi. Du ñu dugg ci fond bi.
Waaw.
Sur la forme, 2 minutes rek.
Waaw.
Waaw.
Ma ñëw forme.
Waaw.
Xam nga lu ma gis woon ci forme? Ousmane Sonko bi laa ginnaaw bi mu defaree architecture gouvernementale am, da ko commenté ne su ngeen gisee ñu jël ministre de la justice.
Loolu leer na. Modou Fall, ci installation maire yi, maire Abass Fall ak li xew ville de Dakar tey, ban jàngat nga ci am ak ban taxawaay nga ci la ci nit ñi war a gis?
Jàngat bi ci njëkk, Adama, mooy comme li ci Doudou Coulibaly seetlu, mooy bi Abass ti ñëw, li ko dar ci ay moto, li ko topp ci ay nit ak biir salle bi li ko ci doon xaar, folklore bi ci amoon. Njàngat moomu laa ci njëkk am, ndax nit dem na élection, campagne, porter liste, wër campagne, gagné waaleel conseil, te folklore bi am tey utu ko woon, defu ko parce que jaralu ko. Parce que li tax jaralu ko mooy siège bii daa am ku ci wàcce jox ko, te moom da koy wàcc ëllëg jox keneen. Xam nga Pastef, li tax ñu am cat ba mënuñoo wan Sénégalais yi résultat bu nit teg bët, mooy li ñu yor dañoo jàpp ne ñoo ko moom. Ousmane daa jàpp ni moom seul mooy sénégalais bi moom Sénégal. Abass wane ni tey moom mooy sénégalais Dakar waa bi moom Dakar. Tax bi muy ñëw ñu naan ko borom Dakaaru ñëw na. Ci koo xam ne 49 Dakar ni mu toll, bu dee 49 personnes ñooy fale, 49 personnes seeni voix rek mooy tax nga moom Dakaaru. Kon de man kaw kaw piir bii suba mën na maa moom Dakaaru, ndax lu mu gàtt gàtt xanaa am naa fi 50 soppe. Lu mu gàtt gàtt 49 personnes ñun la borom Ndakaaru, da ngaa war a laqatu, da ngaa war a jooyi ngir am kersa. Imagine toi ku 200 000 voix fal, ñu foqarti ko 49 fal la, nga ñëw ñu lay tàccu, nga yëkkati loxo te sëggoo. Damay toog ba mu yàgg ma ne mais ana kersa léegi? Fu kersa nekk? Kersa bu dee daa tukki, yàkkamti nañ ko na dellu si. Bu dee daa raaf, nañ ko bindaat. Bu dee daa amatul, nañ ko uti. Bu dee daa tuxu, nañ ko fàkkalaatub dëkkuwaay mu ñëw. Bu dee dafa amatul, nañ ñu wax. Parce que mënuma d'accord sa nawle bu tudd Barthélémy Dias gagné mairie Dakar ci élection campagne, daj lu ne daw bi muy gagné, yaa ngi fi, tànn ñu la, moom lañu tànn, donte yaa ngi woon ci liste bi, moom la ñu jiital mu gagné, nga dem ba pouvoir la, nga utiliser doole pouvoir, jaay ko doole, nangu mairie bi ci 49 personnes yu la votel, nga ñëw ñu naan la yaay borom Ndakaaru, ngay ànd ki moto. Kii bis bu ko Ndakaaru woteloon, balaa nit a defati tànn biir Ndakaaru wala Wally Seck tëggati soirée wala Youssou, dana ko tàggu ba pare. Parce que ndekete ku bëgg folklore la, ku bëgg a fees la, loolu la wane. Man dama ci am kersa. Li tax ma am ci kersa mooy comme lu Doudou wax, seede Yàlla jërul xaar le 18 pour ñu installer ko. Préfet saa su la muy kii lañ ne mooy maire, mu ñëw installer ko. Loolu forme la, fond bi mooy ñu dem ci le 18 ba xam nan la wànneen di mu jékki gëtam. Le 18 bu ñëwoon Barthélémy Dias mooy maire, le 19 wala lu ci tege préfet ñëwaat tekki xàpp gi takkalaat ko Barth, parce que looloy rôlam. Mais xam nga Abbas fu ma war a dikkeek moom mooy lan? Mooy Abbas ñu jël mairie Ndakaaru jox ko Abbas, lan lay yokk Ndakaaru ak lan lay yokk waa Ndakaaru? Ki toog di ma seetaan bëgg ma tontu, bu ko neexee mu ne ma dara. Xam nga lu tax? Mun na ma jël exemple ci maire yi nga xam ne dañ leen faloon 2022. 2022 laa wax, ñu falee leen ci bannière Yewwi Askan Wi. Ku dul Barthélémy Dias, Sénégal ba mu daj amul résultat. Nañ ma tuddee benn maire bu samp robinet bu bokkoon Yewwi Askan Wi. Robinet laa wax, robinet. Ku dul Barth, ku dul Barth, Sénégal ba mu daj sampagoo robinet. Benn ci Ousmane Sonko ca Ziguinchor. Kenn du ma joxoñu guñ na ma lii moo ko fi def. Adama Sarr ca Kër Massar moom dama ko jële la far. Moom ba tey jii lu jar 4500 mënagoo ko wane Kër Massar ne lii Adama moo ko fi def. Bilal Diatta ca wet ga ak ña ca des ñëpp. Waa léegi Comme ki nga xam ne 2022 lañ ko faloon, mu bokk Pastef wala mu bokk Yewwi Askan Wi, ba 2025 mënut a wane résultat. Waaye yaa xayti mu laana Abass Fall mi nga xam ne dañoo lijjanti ba mu nekk maire, mu dese 2 ans, mënut am résultat. Parce que def résultat bu fay résultat Barthélémy Dias ci 3 ans moo dul yomb ci Abass. Xel sax xalaatu ko. Gis nga, bu doon Macky Sall dafa foqati woon nguur bi ci Bart, dafa foqati woon mairie Dakar ci Bart. Bu doon Macky Sall moo fi nekk nii nii nii, jël mairie Dakar jox ko kenn ku bokk ci moom, dina ko xëpp ay milliards. Pour lan? Pour mu am résultat pour 2027 candidat mu mën a jàll. Bu doon Ablaye Wade noonu, parce que ñoom façon politique boobu lañ am te dañoo mën a ut xaalis. Waaye yaa xayti Abass fi mu dal moo baaxut, muy nguur gi mu bokkal jamono mënuñoo lijjanti xaalis. Buñ ko mënoon suñ poosé du foq. Ñu ngi ne yoruñu dara, sakk la ñuy dundee rek. Léegi nag Abass doon meeru Dakar du miracle, parce que da daan tëdd di ko gént, bëgg-bëggam la. Xam nga ki nga xam dañ ñu ko meeru Dakar sans ñu installé ko, mu démissionné poste ministère am, kooku yàgg na koo wut, Yàllaa koy doog a dogal ci moom. Yàgg na koo bëgg, Yàllaa koy doog a indi ci moom. Mais xam nga man luy sama problème mooy carrière politique gu Abass Fall ëllëg, est-ce que moom def na ci taxaw seetlu? Imagine toi Abass bi ñu ko nommé ministre ba ni mu nekkee maire, démissionné ci poste ministre bi, génnal ma benn image bu ñu la wan ne la lii Abass moo ko réalisé ci poste ministère am bi mu nekkee ministre, lu dul président Diomaye ma nga doon jëndi xar tabaski, mu dem gunge ko ca daral ga. Image boobu de laa gis ci moom. Du damay saboté, li ma gis laa wax. Saboté wu ma, li ma gis laa wax. Pourtant ministre bu am solo lañ ko joxoon. Ministre bi ñu ko joxoon, ñi ci mas a nekk ñëpp wane nañ ci dara. Man Duudu damay toog ba mu yàgg ma daan ne waa mais Macky Sall moo xamul woon moo ko Ablaye Wade, Sonko ak Diomaye ñoo xam, wala Sonko ak Diomaye ñoo xamul, Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo xamoon. Xamul lu tax ma ñëw rek ci ministre de la jeunesse, dama daan gis muy wër département yëpp di dajale ndaw ñi, def ay forum, di def ay formation, di def yu bari, rawatina nawet bi, rawatina bu école tëjee. Mais man dama gis 2 ans yii muy bi Sonko ak Diomaye ñëwee, ministre de la jeunesse, man de yéex na maa xam kan la. Léegi na man dama toog ba mu yàgg ma ne Macky Sall ak Ablaye Wade ñu doon def formalité boobu, ñoom ñoo xamul woon dara.
Vacances citoyennes.
Hein? Wala Sonko ak Diomaye ñoo xam, ñoom ñoo xamul woon, wala Sonko ak Diomaye ñoo xamul, ñoom ñoo xam. Parce que da nga daan gis ministre de la jeunesse bu vacances commencé day am ay activités yu bëree bëree bëri ci régions yi, région si région, da doon def campagne wër région yépp, 14 régions yëpp da ko doon tourné. Fu mu dem xale yi kaf ree, mu jël doléance yi, yenn yi mu ci mën a régler mu régler ko, yi mu ci mënta régler mu yóbbul premier ministre, premier ministre yóbbul président. Ñu tuddee woon ko vacances citoyennes. Dañ ci daan sax financé ay ndaw, daañ ci fekk ndaw loo xam ne jàngam matul, ñu fexe ba am fuñ ko dugal ci formation mu mën a mottali njàngam. Rôle ministre de la jeunesse la. Mais dama gis ministre bi 2 ans yi gisaguma mu génn këram, wala saa bu génnee këram daa dem dajalay xale na leen na riir a riir.
Moo ci waaw, mooy sport.
Loolu it laay gisaat ci Abbas, ministre bi ñu ko joxoon. Waaye léegi koo xam ne nag mu jël Ndakaaru yokkul waa Ndakaaru, mu wàññiwul, mu jël Ndakaaru wàññiwul waa Ndakaaru. Waaye yaa xayti mu laana boo jëlee Ndakaaru bu ci boole folklore, parce que lee ñu yendoo fee tey la ñu fa dépensoo tey. Waaye yaa xayti mu laana am na néew ju doole bu nekk ci mbedd mi, ordonnance su 5000 moo ko të. Am na ko faatu tey mënul am ordonnance bu mu jëndee garabam ba tax mu faatu. Demoon ci hôpital yi, am na ku toog ci buntu hôpital bi amul 2000 francs bu mu daggee reçu pour dugal malaatam. Ñun la yaay meeru Dakar bu 49 personnes votel ngay folklore, dajale lu ëpp 100 moto ñuy wii wii naan borom Dakaru ñëw na. Borom Dakar bu munta gañe Ndakaaru, koo xam ne leer la bu doon ak conseil municipal yi doo mas a dégg monsieur le maire. Bi ngay gañe Ndakaaru ci législatif, li may wax ma ni ba législatif du baromètre ci wàllu politique, parce que tout simplement am riir la moo xamante ni si Sénégal ni muy falee mooy comme jox nañ la palais dañ lay jox assemblée. Sénégal moom 1960 ak tey noonu lay falee. Jox nañ la palais, nee nga buñ la joxut assemblée doo mën a liggéey, dañuy fexe ba doo am lay. Jox nañ la palais dañ lay jox assemblée.
Après nag, bu ñu joxee palais, jox la assemblée ba pare, natt ba gën a wóor nag mooy local. Bu ñu joxee palais, jox la assemblée, 2 ans wala 3 ans yi cay dox, nga xamante ni si dañuy toog yor seen bët di xool local ñëw foofu moom mënoo lay. Jox leen ma mairie yi ma liggéey, dañ naan la lu ci sa yoon. Jox nañ la palais, jox la assemblée, defoo dara di laaji mairie. Yàlla bu mel ni ñii nga xam ne 2022 ñoo ni woon ku leen jox mairie, 2022 ñoo ni woon ku leen jox mairie ñu wàññi dund. Seen campagne sax loolu da cee bokkoon. Ku leen jox mairie ñu wàññi dund, ku leen jox assemblée nationale Ñu wàññi dund ba pare légaliser, fexe ba légalisation góor jigéen bi fi bëgg a am, ñu xeex ko ba nga xam ne góor jigéen crime la fay doon, dañ koy criminaliser.
ñu wàññi dund.
Furaas daal di xëddeen biir 2022 jàllee laa wax de, ñu doxal ba 2024, ñu continué waat ne nañ leen sax far jox palais, ñu criminaliser góor jigéen, ñu jox leen palais. Ñu ne nañ leen ci tegal weccet yi nga xam ne mooy mottali billet bi. Ñun leen mooy lan? Ñu ne assemblée nationale, ñu jox leen ko. Waaw, 2027 ñii lu ñu war a wax sénégalais yi, lu ñu leen di wax bu 2027 jotee bu ñuy campagne 2027, bu ñu génnee war a campagne, lan la ñuy wax sénégalais yi?
Waaw, jox leen ñu maire yi, dootu leen fay juuti. Parce que dañ leen di fay loo juuti nii.
Bu ñu ñëwee dañ leen jox leen ñu mairie, dootu leen fay juuti. Waaye jàpp nga ni Waaye léegi Adama Fall, jàpp nga ni loolu ku ko campagne fa nga koy campagne bis boobu da nga fa jógee?
Su jëlul juuti dootul dund. Déedéet.
Jàpp nga ni du ñu duma? Yow yaakaar nga loolu nit am na xel mu gàtt dem di ko campagne fenn?
Vraiment dañ lay dóor de.
Dañ lay duma ba nga màndi ba pare xëpp la ndox, ñenn ñi tuur, ñenn ñi saw la.
Sotti.
Parce que ay caaxaan la.
Ay caaxaan la kay, ay caaxaan la kay.
D'abord moo tax ma ne gis nga folklore bi, yow coow li, xëccoo li, ba ma xënte bi, xëccoo ci wàllu politique, c'est normal. Abbas Fall xëccoo Barthélémy Dias Dakar, c'est normal. Ousmane Sonko xëccoog Amadou Ba wala mu xëccoog Macky Sall wala mu xëccoog keneen ak keneen, c'est normal. Loolu mooy politique, langue politique bi loolu la laaj. Abbas def le tout ba ñu xañ Barthélémy Dias mairie bi jox ko, c'est normal. Waaye dama ne ñoom ñaar, xam nga seenu layoo kañ la? Loolu Aïssatou naan layoo laa bëgg, nañ dem tribunal. Waaye Barthélémy Dias ak Abbas Fall seenu layoo 2027 la.
Incha Allah suñ fa àggee.
Suñ fa àggee boobu mooy layoo bi, mooy Ndakaaru dañuy confirmer Abbas Fall ou bien dañuy delloo siwaat Barthélémy Dias mi fi wane lu xam ne benn maire wane gu ko ci 3 ans. Te nag ab Adama, foofu lay daanelee, Barth du neex a jot Ndakaaru de.
Waaw, ci li mu liggéey en termes de réalisation.
Ak temps bi ak liggéeyin wi. Barth 3 at yi muy liggéeyal Ndakaaru, moom Macky Sall dañ doon gàtt sa gàtt sa. Léegi yow li ngay njëkk a laaj mooy ban stratégie la Barth am ba mën a nëbbatu Macky Sall réaliser lii ba bi Macky Sall yi dem la koy wane, te boobu mi ngi doon gàtt sa gàtt sa ak nguur gi. Nit ñëw war koo remplacer ci 2 ans, tañ ni te ñi yàgg Ndakaaru ne li Barth def Khalifa defu ko woon, li Barth def Pape Diop defu ko woon, te ñooñoo ko gën a yàgg ci mairie bu Ndakaaru, mu gën leen nekk xale, ñooñu jiitu ko ci politique, ñooñu mën nga ni sax ñoo ko ëppoon expérience, ñoo ko ëppoon connaissance, mu ñëw làqu ba def li mu def, te ñooñu dañ ak nguur. Bu dee Pape Diop daa faroon ak nguur gi, Khalifa Sall jaar fi, moom mu ñëw làqu ba def li mu def ci 3 at. Keneen ku ko remplacer war ngaa tiit. Li mu ne woon kuy remplacer Macky Sall war ngaa tiit, boo tëddee waroo nelaw. Parce que suba goo xëyee yaa ngi dox ci lu mu def. Diomaye buy dem jëm ñaajo di réunion ji, fu muy jaar?
Ci li Macky Sall liggéey, autoroute bi.
Saal ba muy réunion, saalu lan la?
Saalu bi Macky Sall defar la.
Ah, Ousmane Sonko bu déparé jëm primature, fu muy jaar?
Fi Macky Sall defar.
Fi Macky Sall Xaaral, bu départ laa wax, bu muy xëy laa wax, fu muy jaar?
Avion bi mu jël.
Ci tali yi Macky Sall defar. Bu ci jógee dem jëm ñaajo di réunion, fu mu jëm? Saal bi Macky Sall defar. Bu jógee Sénégal war a tukki, ci ban avion lay jël?
Macky Sall.
Bi Macky Sall jënd. Moo tax ma ni toog, moo tax ma ne woon ku toog ci siège Macky Sall boo tëddee waroo nelaw. Waaye Ndakaaroot kuñ ci installé ne la yaay meeru Ndakaaru, nga dese 2 ans, waxuma nelaw, mais da ngaa war a dëkke woor. Waratoo sukk fenn di lekk mukk, parce que temps bi du la ko may, doo ko ta looy def. Ki làqatu 3 at di xeex ak nguur gi fi nekk, wane loo xam ne dañ ne nit def na 15 ans defu ko, nit ànd naa nguur 15 ans defu ko, muy Bart. Yow nga ñëw ñu fo fexe def ay affaire, dugg ko génn, def say politique bañ jox la ngay folklore.
Ngay tàccu, ñu naan la yaay borom Ndakaaru, ngay ànd ki moto. Dama ni caaxaan baaxut, politique baax na, waaye politique bu lax populisme bii ba fa muy mujj mooy seen pertement, mais duñ ci gagné dara, parce que nag sénégalais bi su bëgg xëyee day yeewu. Yow mi koy nax nga jàpp ni mi ngi continuer di tëdd di nelaw, fekk na moom bàyyi na bu yàgg. Xam nga ki gën a garaaw foofu lay daanlee, sénégalais bi gën a garaaw ñun, ki bàyyi di wax du danger, parce que xam nga ne moom bàyyi na. Ki bàyyi di wax, man su ma xëyoon tey bàyyi Doudou Coulibaly toog fi daan ne bàyyi naa Doudou, Doudou sonalatuma ko, xam na ne bàyyi naa ko. Ma ne bàyyi naa Aïssatou, sonalatuma Aïssatou, parce que Aïssatou génnee na ma ci arsandaam, Modou Fall kat bàyyi na ma. Mais ki garaaw mooy ki la bàyyi ba pare di doxi soxlaam. Nga bis nga ne ah daaw kat bi ma ko soxlaa ci octobre bi ñëw na jox ma nangam, 2027 soxlawaat naa ko octobre, te yëgoo ni bàyyi na te moom bàyyi na.
Dëgg la.
Waxtu wa jot nga toogaat di ko xaar mu def li Doudou Coulibaly wax Aïssatou léegi.
Mais man fu ma bëgg a ñëw d'abord mooy ñu bàyyi xel bu baax. Xam naa sax njort naa ni yéen ñi xam ay observateur ngeen, war ngeen a comprendre ñoom ci ban jeu lañ nekk en fait. Parce que politique tam il faut pas qu'on se le cache, ay stratégie la, ay pexe la, ay galgal la, ay tout ce que tu veux. Ñoom dañu nekk di implanté wu fu mu nekk nii. Ils n'ont pas eu le temps am doole trop ci réew mi, parce que aussi Aïssatou Diop Fall wax na ko benn bis, ñoom musuñu gëm ni dinañ jël réew mi en fait. Parce que ci discours yooyu boo ko doon déglu, boo doon déglu discours yi rek Doudou, da ngay comprendre lu bari, parce que à partir d'un discours da ngay comprendre un peu kii ci ban degré de confiance la nekk. Gëmuma état wu Macky Sall, gëmuma nangam Macky Sall, gëmuma nangam, mel ni comme si Macky Sall, le Sénégal lui appartient, non? Donc loolu moo nekkoon indication bi ni que dañoo gëmoon ni ñoom Macky Sall mën na téye réew mi, empêcher leen ñoom ñu ñëw. Donc moo taxoon nga gis falaxe rek falaxe. Waaw, lu ngeen dajal, parce que mënuloo nag ñu ko bëgg defar dafa yàqu, ñi mënuñu nangam nangam. Man dama bëgg defar ba pare booy di rajaxe. Am na ay édifices yu bari yoo xam ne fu mu nekk nii mënul fonctionner parce que dañ ko yàq. Am na ay commerce yu bari yu yàqu ci ay privé yoo xam ne mënuñu jógaat parce que daanu nañu, ils ont investi beaucoup d'argent. Aïssatou Diop Fall mi bu ñu bu dul woon ak ay garde yu fi nekkoon, dañu ñoo song ko yàq li fi nekk. Après voilà, après.
Waa ji taal na ko bu yàgg.
Non, mais dafay retrouver wu voilà quoi, vulnérable, nekk victimisé wu nangam nangam. Te après loolu kan moo koy remboursé? Kan ah kan moo koy delloo loolu? Ñi nga gisoon, parce que ñi taxaw naan ay victimes lañu, naan ñoom dañ leen war a dédommager nangam nangam, ñoom lu yàqule, te pourtant ñi ñu yàqule ngi fii, ñi fii, voilà quoi. Donc loolu benn la. Beneen bi mooy implanté wu bi. Da ngay seet Assemblée nationale, nga seet yeneen souveraineté yi fi nekk yëpp quoi, au niveau du pays. Léegi nag ci mairie yi moom déjà commencé nañu ci mairie bu Ndakaaru, mooy capitale bi, ponkal mi. Waaw, boobu téye nañ ko actuellement, enfin jàpp nañ ni téye nañ ko bokk. Te jusqu'à preuve du contraire, il ne faut pas qu'on se fasse d'illusion. Doudou, le 18 man personnellement awma ci yaakaar, d'accord. Léegi xam nga man nag voilà quoi, damay jéem di lire un peu entre les lignes aussi, d'accord. Xam nga yow sànq, yow mi nekk spécialiste ci wàllu affaire mbir yooyu, wax nga sànq mbir yi nu mu war a demee, d'accord, mbir yi nu mu war a demee. Mais li war a am, c'est-à-dire yow da nga gis dara loo xam ne lu normal la, gars yi bu ñu ñëwee ba da nga gis dara loo xam ne lu normal la, ah d'accord. Assemblée nationale, loi bi Macky Sall defoon, nu mu tudd, loi d'amnistie bi. Léegi ñu ne dañ koy
interpréter.
Ñu dem Dañ koy, waaw, ñu interpréter ko ak yeneen ak yeneen.
dañ koy xoolaat.
Léegi nag sénégalais yi ñoom moom seen bopp ñoo xam lu ñuy def, ñoo xam. En tout cas la majorité des Sénégalais, ils sont en train d'observer. Et le Sénégalais à l'origine est naturellement intelligent. Sénégalais, xam nga yow sénégalais nga, man sénégalais laa, Doudou sénégalais la, Modou sénégalais la, Aïssatou, la même chose.
Non, Doudou sénégalais de, malien la.
Waaw, mais fu mu ne nag saf na ci Sénégal sap.
Ah, n'est-ce pas, Aïssatou?
Ah, nga léegi xam nga ñun ñi toog fii ñëpp.
Modou.
Ñun moo
Ay sa laa xool fu muy far quoi. Mais ay sa moo farul fenn.
Waaw, bu ngeen ma bàyyee rek ma daaneel rek vraiment, après ngeen kii.
Non, fi nga génn ko baaxul parce que fii malien la.
Déedéet, waaw, d'accord, non, il faut qu'on se comprenne. Moom il a compris li mu bëgg a wax.
Ah, d'accord.
Ah.
D'accord.
Dama bëgg a wax ni bokk ñun ñëpp, waxuma ay sénégalais bokk sax, xam nga dama la ne Sénégal à l'origine
C'est des gens intelligents.
est naturellement intelligent. Ba sax dégguloo nit bu ñu dem Europe dañ naan yow moom sénégalais yi moom dañ fa nekk di njuuj njaaj di nangam nangam. Comprendre nga?
Comme Ivoirien musul wóolu Sénégal.
Waaw, dégg ñun.
Nee na sénégalais bu ko déglu.
Donc ñun lu ñu def ñun la neex. Moo tax bu kenn mere kenn. D'accord, am na ku ma dégg moo ko def naa Yérim Seck la bi mu wax ak ki mu waxal ni ko yow maanaam fi nga bokk kenn mun leen a nax, n'est-ce pas? Du yow, vous êtes un excellent journaliste, macha Allah, je vous ai suivi te booy wax di argumenter dama lay déglu religieusement parce que da nga xam ne yow da nga am xam-xam, macha Allah. Yow supporté nga ñii ni défendre nga Ousmane parce que xamal lan laa tax lan moo la laa jàpp ni moo tax nga supporté ko. C'est parce que da nga defe woon ni am na engagement pour réew mi en fait, te yow loolu nga bëgg.
Fii la tu fii la jégaloo fii.
Waaw, mais voilà.
Maa jégalu Macky.
Non, mais xam nga bu fekkee léegi engagement boobu, chacun de nous dafa war a am mode engagement boobu noonu pour le Sénégal, pour le Sénégal. Léegi looloo waral nit ki bu ñëwee taxaw ci sa kanam di la waxal, mais da nga koy déglu. Dudu ki taxaw di wax ne la man jox ma réew mi nangam ak nangam. Léegi yow xam nga ki fi nekkoon, man du ma bëgg di focus trop ci Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall def na, ok, mais ñeneen ñeneen def nañ, mais vraiment nag mënoon nañu xool li mu def, ñu comparer, ñu def maanaam ñu évaluer bokk, puisque comparaison n'est pas raison, mais am na yoo xam ne c'est pas comparable. Mais ñu évaluer quoi, ñu xool le pour et le contre en fait, ki nga xam ne jëf na ak ki nga xam ne daf la dig. Ki la dig xëy na mën nga rafet njort ci ne yow, parce que dafa ñëw ne lii fi nekk nii dara baaxu ci, ñii ay sàcc lañu, ñii ñoo leen tere avancé, géej gi fu mu nekk nii li ci génn ci jën, man bu ma ñëwee léegi nga c'est-à-dire mooy comme Kounkandé ne la man mën naa xar géej gi en fait quoi.
Gëm ko.
Et beaucoup de Sénégalais gëmoon ni ñoom en fait loolu c'est faisable, c'est faisable.
Dëgg la, c'est vrai de.
Mais boy, loolu c'est manque de respect même.
Sénégalais bi laay wallaay taalaay.
C'est mais gëm ko sax, c'est manque de respect soi-même.
Mais man am mënoon na ko nag.
Non boy, xolo yonte Yàlla Moussa sax mënut a xar géej gi.
Pastef damay def yi fi waa Pastef, parce que lu Ousmane wax ñu ne c'est possible, dañuy dem ba xam ne mënut a nekk daal di xool.
Waaw, mais ñoom affaire waroon moo tax ma ne la nag.
Bàyyi ma doon Pastef mën naa mën na ko.
Moo tax ma ne la nag maanaam ñoom waruñoo woon a gëm ni sax moom mën na ko, maanaam ñoom waru leen ñuy gëm ñi, parce que am na ci, parce que ñoom ñi, parce que c'est des gens très organisés nag, attention. Il faut que loolu ñu xam ko, ils sont très organisés. Boo seetloo bu ñu maanaam bu ñuy gis benn nit ñi mu waaye mu sonal leen. Boo gisee ñi 24 heures xaw ma nu ñu ko tuddee.
72.
Ni nit ñi waaye pour lan la? C'est pour natt psychologie kooku fan la toll, est-ce que mën nañ ko déstabiliser, oui ou non? D'accord, quelqu'un comme Adama Aris Fall mi nga xam ne dara safu ko, mais ça boo ko 72 heures lee moom da nga koy gis fii muy toog di lekk ay kii, mais voilà, nekk sa neem naan sa café Touba taxaw di avancer. C'est-à-dire ñoom maanaam dañuy natt sa psychologie. Léegi nag def nañu loolu ak sénégalais yi. Maintenant beaucoup de sénégalais dugg nañu ci kàmb googu noonu, parce que le cas de Abass Fall spécifiquement, c'est un cas. Mais nag il ne faut pas que ñu limité wu rek foofu noonu, parce que aussi ce qui est fait est fait. Et Barth, je pense qu'il a compris, parce que moom mi ngi ci yeneen fu mu nekk nii, mais nag du ko tere aussi mu jouer le jeu aussi, et c'est comme ça, tu comprends un peu. Donc affaire yi faaw ñu jël ay responsabilités, puisque actuellement nii li ñuy tuddee en tout cas opposition ci réew mi, lii di ñuy tuddee opposition en tout cas ci au sein de la classe politique bi ñu miinoon, gisaguma ñu teg ay stratégie yoo xam ne war na mun a déstabiliser lii. Donc bu ñu deful attention, Adama Fall, les gens, ces gens-là vont s'implanter au Sénégal et ils vont s'imposer.
Nous prenons
2000 xoola 2020 2027 du ci mën dara. 2029 day ñëw gën a garaaw.
Parce que bu boobaa day fekk ñu organiser wu nag ba taxaw ba implanté wu, samp samp fépp, samp li xale naan samp fépp ci biir réew mi. Voyage yi ngeen di gis nii, ngeen defee ne ngeen du ngeen lijjanti loolu, yéen journalistes yu mag yi. Mais attention, il faut que ngeen def aussi ay loolu, xool voyage yi.
Moo tax ñu war a dugg ci remaniement bi léegi léegi.
Non, ba pare ngeen xool réew yi ñuy dem. Ils ont d'abord commencé par Afrique.
Région, waaw.
Voilà, en plus ñu naan mënut a dem fee, mën a dem fee, mu dem fee, mu dem dellu si. Ngeen gis ay poste, c'est-à-dire parfois ngeen gis président bi bu waxee lii, mu mel ne dafa xaw a attaqué fële. Comprendre wala est-ce que léegi nag, pendant ce temps, ñi nga xam ne ñoo war a taxaw faire face, organiser wu, def benn boucle, parce que président Moustapha Diakhaté wax na ko fii démb. Et Moustapha Diakhaté, il faut que nit ñi di ko déglu, ñi bëgg en tout cas réew mi jaar yoon. Faaw ñu koy déglu. Dama lay wax lu leer, parce que moom c'est quelqu'un de très structuré. Il sait de quoi il parle, xam na démb, xam na tey, et il connaît ces gens-là. Nee na bu ñu bëggee am doole, en tout cas l'opposition, nee nañu na socialiste yëpp def bloc, ñu bàyyi seen ay ego ki teg fële seen yëf yooyu. Ñu ñuy tuddee ay libéraux tam ñu def bloc. Xajuñ ci kenn.
Dëgg la.
Parce que aussi il faut comprendre une chose, Adama Fall, que gars yi nag, ils ne sont pas majoritaires, wax nga ko sax.
Mais man xale bi dama bàyyi.
Non, non, eh.
Bàyyi ko mu jàll. Eh, bàyyi, bàyyi.
Non, bu yàq plateau bi.
Bu yàq, eh, ñëwal. Nee na bàyyi, waaw, dimbali ko, bàyyi ko, ñëwal.
Mais Doudou.
Kii man la.
Waaw, Doudou, bàyyi ko mu jàll.
Kii ma la def maam.
Bàyyi ko mu jàll. Kii moom dara.
Kii def maam.
Régis, lu tax ngeen bàyyi ko mu ñëw?
Kii.
Kii kenn ci moom dara.
Non, xool ci ma def maam. Man élément dama mën a moom.
Léegi kii boo kii ku ko ci war a kar ci ñun ñii ne xool leen ñun ñii.
Léegi loo bëgg?
Xool leen bu la neexee ngeen kii.
Ku ko ci war a kar ci ñun.
Je suis fier d'être là. Sama jigéen.
Waaye li ngay def nii foo ko teg yow?
Ñu wane ma.
Wane leen kii dafa yabaate, gis nga.
Waaye yow li ngay def nii foo ko teg?
Yàpp ma.
Xam fa laa ko teg.
Ak dama jaay doole.
Damaa fier ci démocratie bi may dund ci réew mi. Sama jigéen di ko doxal, di ko wane, muy chef de l'opposition.
Ah, loolu.
Sëñ Tuubaa maa ko.
Waaye lii la yow.
Non, jël naa ko, mais.
Waaye lii fu mu jógee nii?
Non, du ma publicité. Parce que kii bi bàyyi naa ko fële, waaw, fële fële foofu la, waaw. Mais man, lu tax ma ñëw tey gis direct bi.
Te wax nga lu am solo nag moo tax, mais li nga wax laa def. Waxaat
Ay fu xiifee muy lekk muy ŋaañ nii ci direct.
Gën naa lekk de.
Xaar ma xam
Lii ku ko mës a gis.
Non, cyber.
Cyber daa métti.
Cyber métti.
Yow jël
Ñëwal, mais waxal.
Xaar xaar.
Lu am solo la.
Xaar ma.
Non, mais day léemu.
Addis.
Bàyyi ko, day léemu.
Taalibi.
Addis.
Waaw.
Te moom daa seetlu sax.
C'est-à-dire xam nga
Yow tu as non tu as montré, yow tu as fait montre D'une légèreté et d'une faiblesse légendaire.
de faiblesse.
Dëgg la, noo xoolee ba.
Parce que mënuma comprendre une émission. Yow nga koy diriger.
Élément décisif.
Mu teg micro yi, def lépp. Régie bi yàpp la yàpp boo xam ne di bàyyi un intrus muy dugg def ni irruption. Yaa ngi dégg? Ba pare ñu mais kii l'intrus?
Il ne fait pas Tey moom deful émission.
Non, tey deful émission. Waaw.
Doonte ci kër gi la bokk nag.
Waaw.
Kii moom gën a
Du jouram.
Waaw.
Mu ñëw def irruption. Ñëw jël micro bi, andi ay lekk picc.
Duudu, Duudu, yow yaa ko tiimale micro bi rek, micro bi yaa ko tiimal.
Ah, mais bu ñëwee ñu ko doon micro.
Mais fi mu ñëw sax baax na, fi mu ñëw sax baax na, parce que ba doon bañ moom mu xabaabal.
Voilà.
Da doon dem.
Da doon dem. Bi may taxaw fii maa ngi koy dégg.
Muy dégg, da doon
Muy buux, muy buux. Bul dem. Ma ko dégg mu naan xaw ma lan, damaa mën na fayonteeg. Damaa li looy fayonte
Fay fay.
Bàyyi naa, noppi naa.
Ayoon Aïssatou mënoo football Ligue des champions ba pare di tontonteeg kuy nekk nawetaan, mënul nekk.
Non, non,
Yaa ngi Ligue des champions.
Niveau yi.
Mais ñii yow c'est Aïssatou direct CV boo ko tegee, directrice groupe de presse la woon. Aïssatou chef nu ñu koy waxee sax?
Dex.
Chef d'information groupe de presse nga woon. Mais Aïssatou, lu tax ngay bëre koo xamante ni bokku leen niveau? Mu ngi mel ni Balla Gaye tey bu jëlee avance su yaawu jaal, lu ñu koy wax?
Ah.
Ak Tuddal turu groupe de presse bi mu doonoon chef.
Dañ ko yedd de.
Walfadjri.
Jóge ca.
GFM.
Futurs Médias.
Yow léegi yow ngay bëreeg ñoo xamante ni ñoom c'est des journalistes alimentaires. Ngeen baal ma ci, ngeen baal ma nag su journalistes yi, ngeen baal ma, mais des journalistes alimentaires ñoo xamante ni ñoom lu leen tax a jug mooy yàq ay deru doomu aadama. Tey jii feeñ na sax, yaa ngi gis ci ñoom ñu ngi jëfuru, ñu ngi xaste, ñu ngi saaga, te démb ñoom doon taxé de recrutement de nervi. Ki la porté plainte tey Ki nga may prox ndoll ba mu porté la plainte. Man maa ko njëkk a porté plainte.
Yaa dëgg la.
Léegi ñooñu, yow doo seen nawle.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que sénégalais yi nawle wuñu leen. Ñoom nag si seen biir ñoom ñi leen di wooyee nag xar. Dëgg la ci ñoom, ñoo am nañ raison nag. Waaw, man du ma leen wax xar parce que nag waaw mooy loolu. Mais dama ne, ay surtout yow kilifa nga. C'est benn interlocuteur wala ñaari interlocuteur nga am, muy le président de la République ak le premier ministre.
Dëgg la, dëgg la.
Ñooñu kese ñoo seen interlocuteur. Kon tey lu tax ngay ñoo xamante ni bokk leen niveau fi nga toll, li nga dund, li nga dox, li nga wane ci Sénégal, bu ko wàccee.
Dootul amati.
Surtout toll.
Moo tax tey ma gis direct bi, ma ñëw bouleversé kii bi, indi sama toj toj yàqate affaire bi.
Li nga tax.
Tooñ la wala tooñu la?
Tooñu ma, tooñu ma, tooñu ma.
Kon jeex
Mais Adama.
Dox na.
Adama,
Mais Doudou.
Mais Doudou, Adama jàmb na la de.
Démb nag, démb ñetti tànk laa taxawee foofu noonu.
Cyber, oui.
Cyber mooy benn citoyen la. Yàgg naa gis Aïssatou di doxal démocratie ci réew mi. En tant que journaliste, ma yàgg koo déglu, di ko yàgg a suivre ci lan Walfadjri, loolu fa doon doxal sax.
Sorti,
Ataaya ak beneen bi face à Sorti.
Sorti.
Après nga ñëw def face to face. D'accord, Yàlla def ba nga xamante ni maa ngi ñëw di liggéey ak yow, dara musul ñaaw. Wallaahi bi boo fi nekkee ba léegi, man maa gën a metti ci àdduna.
Waaw, dëgg la de, xam naa ci
Maa gën a metti ci àdduna. Man su ma gisee nit di wax Aïssatou ci lu doy waar sax, dama naan waaw, mais man kii fan la ko jëlee? Waaw.
Aïssatou bi ba xam.
Non, dama naan bay.
Waaw, voilà.
Ban Aïssatou lay waxal?
Man Aïssatou li may liggéey fii yëpp mosuma am numéro. Est-ce que Aïssatou bi ma amee numéro matul une semaine?
Dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Te di nga ñëw ba dem doo ko gis.
Def naa fi 3, def naa fi 5 mois wala 6 mois. Aïssatou mosuma am numéro am. Bi ma amee numéro am, une semaine la.
Ndeysaan.
Boobu sama leader ñëw seet si ko. Barthélémy Dias mu sànni ko xeer nag.
Nga attaqué ko.
Nga song ñëw ba fii.
Nga song fi, song ko.
Songu ma ko, dóor yi métti na nag. Nga ne songu ma ko de, damaa wax rek. Ay nga fa yow ci suuf. Damaa wax rek loo xamante ni da doon defar, parce que su ma waxoon luy yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Amaana parce que woo naa sax Ahmed. Woo la Ahmed na ma non, xam naa Ahmed yaakaaroon ni su ma ñëwoon ci plateau bi damay exploser. Damaa ñëw wane ni lii mooy démocratie. Aïssatou wax na loo xamante ni amaana ci suuf la waroon nekk, mais mu jëmee ko ci kaw. Léegi nag
Yow nga ñëw défendre.
Nga am fit ñëw.
Loolooy démocratie.
Tey su ma ñëwoon wax lu ñaaw, su ma ñëwoon wax lu ñaaw léegi baat na ma damay seeti Aïssatou, du ma ci rus.
Nooy def boobaa?
Moo tax ma ñëw wax lu posé, wax lu loo xamante ni sama xol bi la nekk.
Ba pare naan maa doon seede wax ji.
Donc tey daal Donc
Yàq deram.
Waaye li nekk rek ko.
Ngeen jaay
Donc tey daal Luy wax ji mooy Aïssatou, da ngaa am sa interlocuteur.
La kay suñu plateau la ñëw.
Interlocuteur yi mooy ñii nekk ci gouvernement bi xamante ni dañoo cuune. Mënuñu dëkk bi fi mu mettee. Dund bi cher na, courant bi cher na, ndox mi cher na, lépp cher na. Yow nga bëgg di attardé wu ci ñoo xamante ni elles sont nuisibles. Ay topp kaa, toppkatu kaa. Lu ci sa yoon ci ñoom?
Sama yoon nekk.
Déedéet, waaw.
Ñoo xamante ni dañoo taxaw di saaga ndey Abdou Nguer.
Wallaay sama yoon nekk.
Am na ci koo xamante ni dafa taxaw saaga ndey Abdou Nguer.
En direct.
En direct, ñëpp di ko dégg. Abdou Nguer kenn mësu koo dégg mu saaga ndey. Léegi ñuy convoqué ay doomu aadama, man ma porté plainte man, te man baalu ma ko, wallaahi baalu ma ko. Suñ ko atewul fii, dañ ko ate keroog yomal xiyaam. Kooku Thioro Mandela moom noonu, buggu moon sax tudd turam, mais dama ne man porté naa ko plainte. Lan la cybercriminalité di xaar pour woo ma?
Ah, dëgg la, loolu laa wax.
Dudu wax na ko sànq.
Mais quand même.
Depuis décembre. Kon nañu bàyyi caaxaan yi. Ay surtout nag yow bul may tànk, bul bëree ba pare di may tànk.
Jeex na, sama rakk ji, loolu laay def.
Gars yi fonk nañ la, sénégalais yi bëgg nañ la ba pare, bàyyi caaxaan yi, dégg nga.
Kontaan naa.
Lekk leen ba suur.
Waaw, uy ma, uy ma, uy ma. Mbaa leboo ko rek. Parce que ñun opposition lañ bokk.
Kontaan naa. Non Adis, vraiment on est ensemble. Non, vraiment moom foofu kon jeex na.
Sa manière.
La manière de faire. Ndax même ci affaire Barth mi, il a man dama bëgg ku mën sa nit. Ak ku ragal a péete da ngay xajal wërsëg. Mooy li ma dal ci Lat Diop. Te man li ma neex te man xam yëguma ko woon. Xool, yëguma woon sax ne élément Barth def na ko, man moo ko waxal. Xoolal, moom ko waxal boppam.
Dem na, dem na.
Waaw, toogal du toogal ma àggali, toogal ma àggali.
Du day
defar, waaw. Léegi donc bu ko defee loolu, vraiment je voulais faire ce témoignage ci élément démb ñi ñëw ñëpp démb. Après ba ma paree xool naa yëpp réaction yëpp, mais bu élément Barth moo tax tey dama ko woo. Moom sax moom ña ko woo ne ma yónnee ma vidéo bi, moo ma yónnee vidéo bi, dama seetaan ko. Ba ma xëyee suba laa ko doog a xool, mais ba ma ko dégloo, wax dëgg Yàlla, li ma wax sànq rek am na, moo tax jaruma dugg ci fond bi ndax Doudou wax na, mais élément Barth a dit l'essentiel. Te il l'a dit d'une belle, bien belle manière. Wax naa sànq ne Démb dafa am ay kilifa bu weesoo sama yaay bu mu sukk jur, dafa am ay kilifa démb yoo xam ne dañ ma ne ñun dañ la ñaan ndax yow li ngay waxal sénégalais yi, li ngay wax pour Sénégal, ñu toog di sa plateau bi mooy suñu anti stress, ngeen kaf yaax duuru ñoom Modou Fall, kii Adus Ahmed Seck, ngeen toog di tooñante Omar Faye, ngeen toog di tooñante ak yooyu, loolu moo ñu ëppal solo.
Après waxaale li ci réew.
Affaire waaw, mu ne ma donc loolu wax dëgg Yàlla foofu rek laa bëgg a jeexalee ci dossier boobu nag. Li ma wax dootuma ci waxati abadan daay man.
Ba dañ koy tëj tey.
Voilà, donc wax naa daal pour résumer mooy maa ngi sàkku procès am. Procès laay sàkku mu am.
Man bii moo ma jaaxal.
Waaw, loolu laa bëgg. Waaw.
Mu dem.
Loolu laa bëgg. Waaw, damaa bëgg régie ngeen daggal ma lii à part, te tamit yeneen daggkat yi nekk ci biir live bi da ngeen ko dagg yóbbee ko. Mooy Aïssatou Diop Fall réclame un procès entre elle et son accusatrice. Damaa bëgg procès laa bëgg, ndax dama jàpp ne procès boobu lu gën la ci Sénégal, ndax ñu mën a réguler les réseaux sociaux, ñu mën xam tamit ñu mën a pour que loolu mu bañ a dalati keneen. Donc te loolu pour dëgg bi feeñ, il faut que procès am. Procès bu amee, bu dee man maa tooñ, buñ ma fayee ko na ma fayal 200 millions yi ñu yi Mame Mbaye Niang di toppee Ousmane Sonko, te mu ne kër ga daf ko jël def ko ci turu doomam. Man nag maa ngi sant Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, ndax man ku ñeme dëgg laa, te dëgg gi ma ñeme noonu laa ñemee ko ma ko wax. Su ma leeroon na xale bu jigéen boobu, su ma leeroon man ne maa ko tooñ, Yàlla moo ma tiim xam na ma, mosuma ko gis moom xale bu jigéen bi, mosuma gis kenn ku kii wax moom. Waaye man ku ma bëgg am sa numéro am ko, te man rëyu ma. Wax naa ne xale yëpp dama di wax ci man nii ak ñi ma bañ, man neexumaa bañ, neex naa bañ ci ñi ma xamul, mais ku ma xam bëgg ma, parce que sama neex-neex bopp laa yor. Loolu la Yàlla dogal. Ñi may bañ ñi ñëpp ba ci xale bu jigéen boobu kii ma porte plainte, Yàlla mi ma tiim xam ne musuma ko teg bët, moom te musuma teg bët. Ñoom ñoo ñëpp musuma gisante, ndax man du ma génn, du ma dem. Man bu weesoo télé bii maa ngi toog sama ruq. Dégg nga Cheikh Yérim, yaa ngi ko wax sànq, muy man foofu tam wax naa ko démb, samay xuloo génn leen ci, parce que man ñi may xuloo ñëpp samay nit lañu. Ñi may xuloo ñëpp ñëpp samay nit, te man ñi may àndal dañuy ànd ci dëgg. Mooy bu ñu xuloowee dañ koy wax, bu ñu d'accordul dañ koy wax, bu ñu paree pare ci. Cheikh Yérim dem keroog samedi ba ma koy liveal te li régie dagg leen li may wax ci Cheikh Yérim, ndax daggkat yi damaa bëgg ñu may daggal. Cheikh Yérim sama mag la, te loolu du tey, dafa yàgg ci Walfadjri bu njëkk ba la. Cheikh Yérim mi njëkk a feeñ ci télé ci Walfadjri, xam nga dafa yàgg, maa doon directrice bi, loolu xam nga yàgg na. Soxnaam faa mooy aawaam, bokk na ci sama meilleurs amis. Moo tax démb Cheikh Yérim nga ne koo xam ne day toog ci néegu jabaram, dëgg la. Yérim, pour la petite histoire, xam nga kañ lañ commencé jegeyoo? Yàggul de, c'est récent, ndax Yérim man du sama xarit de, moom jigéenam boobu ko doon interroger mooy xaritam. Man jabaram laa nekkoon, moom jabaram ma nekkoon sama xarit, jabaram mooy sama xarit ba tey. Faa sama kii wax Cheikh Yérim bii rek, faa mi ngi may dégg, ñëpp xam ne mooy jabaru Cheikh Yérim bu rafet bi rek, macha Allah, te njool ca kaw mel naka saf nef nii, mi ngi may seetaan. Faa sama gaañ la. Cheikh Yérim présenté wuñu, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Cheikh Yérim Seck présenté wu ma jabaram, jabaram sama meilleur ami ma Mariama Mbuub, rakku sëñ Mbuub moo ma ko présenté. Xam nga loolu dafa leer. Ñu nekk ci doxee nag nekk ay gaañ, may sëkk ak moom loo xam ne sëkkuma ko ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim ba ma xaritoog jabar ji, li ma xaritoog jabar ji moo tax xaritoo ñu man ak moom, ndax day ragal ay dooki doon ma koy wax jabar ji. Est-ce que yéen a may dégg? Yéen xam nga yéen góor ñi bëgg leen seen xaritoog seen xaritu jabar, surtout nag ci xaritu faa yi maa ci journaliste. Léeg-léeg faa tëggal ko raas mu defee ne mën naa ko fen faa. Est-ce que yéen a may dégg? Néegu Cheikh Yérim ci digg lal bi dama tëdd naa fa ba tàyyi, maa faa ñu tëdd nii ñu ñett dëppante kanam. Sama gaay na Cheikh day Cheikh Yérim day ñëw fekk ma ñu digg lalam mu ñoo dem. Cheikh Yérim, on s'est rapproché man ak moom. Non, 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 waaw, avant boobu mooy ba ñuy ñëwee. Dañu rapproché, mais man ak Cheikh Yérim dafa am lu ñu bokk. On a cette culture occidentale, je n'en dirai pas plus, mais on a cette culture occidentale man ak moom, nga xam ne On fait, dañuy def ay débat chaud. Man yéen ñi waxuma ñi may seetaan, mais yéen xam ngeen ne ma ragaluma contradiction. Man maa Huntington ñoo yem, choc des idées. Man loolu laa gëm. Man fii ñi may toogal ñëpp, xoolal Clédor Sène, sama mag jooju ma koy nuyu. Bokkuñu ah Duudu mii maa ko doon woowee bal perdu. Ñu doon mën a moom kese. Akhenaton.
Ca public ga njëkk ga.
Akhenaton damaa bokk ak moom camp, te li may déggante ak moom par jour du ma ko déggante kenn par jour. Dañ li ma wax teg téléphone ak par ak Akhenaton démb ni mu ni Akhenaton ma koy nuyu, da ko gërëm, sama frère, sama xarit, dafa sonn ci sama audition bi démb. Da cee sonn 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 ba nga xam ne te pourtant dafa amoon sax ci côté privé am lu mu doon lijjanti. Mais convocation bi maa ko yëgal, ni ma leen ko ni ma ko waxee sama nit ñi laa ko wax, moom laa ko yëgalee. Amul jàmm te régime yi may wax ñëpp ñi ma tudd daggalee nga yóbbu yóbbante ko. Akhenaton dama koy gërëm di ko sant, sama frère la, bokkuñu loolu rek man ak Akhenaton kese. Modou Fall, lu am solo laay wax. Ñu ne wane nañu ñun ñaar kese, nit ñi dañ si war a jël exemple. Mais avant Akhenaton, Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye dafa xam man li ma fi ma teg Pastef. Moom xam na ne man d'accord ma ak Pastef ba keroog may sàngoo suuf du ma d'accord ak Pastef. Leader am du Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye mii di actuel président de la République xam na ne ba keroog asamaan ak suuf di dajaloo, man duma bokk mbir ak Ousmane Sonko. Mu nangu ko, boobu xalaatul nekk président de la République. Mu nangul ma. Waa léegi kon ku ñii taxaw indi een, indi soxor, tëj leen ko prison, na fa dee, na fa damm, na nangam di xataraayu. Mais parce que mooy mbarak, mooy ñi ma wooyee mbarakata. Xoolal tey ñi ma lay wax, Akhenaton mi ngi ci lu mu ne, maa ngi ci lu mu ne, mais dañu ànd ci l'essentiel, dëgg dañu ànd. Cheikh Yérim di sama mag, li mu wax démb lépp dëgg la. Cheikh Yérim Seck dong ci àddina moo ñëw dama jël si fii, ndax ma nitu guddi la, guddi lay dox. Man dama nit, xam nga dama nitu guddi. Cheikh Yérim moo may jël si fii 2 heures du matin, ñu ànd ci ay mbir. Xam nga kuy génn si 2 heures du matin nga ñëw jël si ñu ànd, kooku xam nga ne sutura la ñuy doxee. Te yëfu état la ñuy doxee, du yëfu ñàkk fayda. Dëgg loolu dëgg. Ñu koy ànd man ak moom. Loolu xam nga du ay caaxaan. Ñu seq lu ne, waaye li ma ko wax moom. Yow da ngay ñëwaat, ñu ni la nga confirmer plainte bi, nga ñëw confirmer, te da ngay bind ne je confirme. Boo confirmer ba pare, joxe coordonnées ñu l'accusé, la mise en cause.
La mise en cause.
Noonu c'est le terme consacré. Ñu war ko woo. Man démb ñoo bañ may convoqué, dañ ma woo, jotuñu ma. Tunkara lañ jot, Tunkara moo ma woo. Je les ai rappelés parce que man loolu comme ni ma wax, man nit mënu maa jàpp ci ay, man kenn mënu maa jàpp ci ay sàcc, kenn mënu ma jàpp ci ay fen, ñu baal ma, kenn mënu maa jàpp. Sàcc bi mooy ay tontine bi, man bokkuma ci benn affaire. Man sàccu ma, man fenu ma, man truandé wu ma, escroqué wu ma, waxuma waxu jaamu, dugguma ci vie privée kenn. Sama vie privée doy na ma. Dugguma ci yëfu jàmbur, dugguma ci yëfu nangam, jëluma commande, jëluma nangam ñang nangam. Mais man ci sama wax, sama liggéey lu ma waxee te lu set laa ci def. Donc damay daw te man je me surtout que avec ce régime là je me suis préparé. Donc loolu mooy procédure bi. Déglu nañu kële, après man ñu déglu ma. Par contre man waroon nañ maa bàyyi bu yàgg, lu du wax.
Tout à fait.
Bu nekk woon Aïssatou Diop Fall, bu nekk woon yeneen ak yeneen, comme bëgguma dugg ci ay affaire, bu nekkoon yeneen ak wax dëgg fa Yàlla, loolu formal, ndax man yàgg naa porter plainte nit.
Formalité.
Depuis 150 ans maa ngi porter plainte. Da nga ñëw ñu déglu la. Man audition bu gàtt laa def, vraiment guddul, pare naa bu yàgg, mais on aurait dû me libérer. Ñëw naa, wax naa, pare naa. Bon, écoute, c'est tout, parce que dans tous les cas arrestation mënu fa am. Garde à vue, c'est une affaire civile. Tëj prison pour ñoom ñu xam ko, xaw ma yan façon avocat la ñu am, mais pour ñoom ñu xam ko, même bu ñu demee prison, même bu ñu demee tribunal procès.
Tëj mënu ci am.
Tëj bu ñu am ci affaire diffamation. Loolu loi moo ko wax. Bu tëj mënoon am, kon Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang prison la jëm. Xam nga am amende.
Amaana ñu Ousmane Sonko du lañ kaa mu def appel. Mu dem. Nga ne nga def appel, dem ba Cour suprême.
Rabat d'arrêt.
Rabat d'arrêt. Nii noonu. Mais man aussi bu dee par extraordinaire. Moom gagné na par extraordinaire laa wax. Ndax tribunal fi ñu dem démb du tribunal. Fee mooy la première étape.
D'enquête.
Enquête la, mooy yow diw nee na ay question la ñuy posé te dañ koy bind. Fee boo demee procès tribunal dañ lay wax nga argumenté. Fee amul argumenté, dañu ñëw ne la diw nee na lii, yow looy tontu? Waaw la nga ne waaw la de, ñu bind loolu la ñuy jël jàllale ko tribunal. Tribunal maintenant mooy ko procureur bi mooy xool. Bu gisee ne lii jar na leeral, mais mu joxe datu procès, du noonu la, mu joxe datu procès. Bu gisee ne lii daal vraiment jaru ko, mu classé ko sans suite. Waaw, loolu leerul. Moo tax ma su ma gisee ma ñuy xataraay du rey seen bopp ak ñi naan taxaw osé naan garde à Aïssatou Diop Fall placé en garde à vue. Mais man wax dëgg fa Yàlla, wax naa ko keroog ci Numelaan, nee naa man mënumaa yóbbu sama bopp police prison. Su ma waxulee lu tax may dem, du ma dem. Wax dëgg Yàlla, ñu doon kontaan, gis naa ñu xataraay di rey seen bopp, di xëm, di mbëkk miir yi, di calli calli. Waaw, lu tax ñu génne ko, lu tax lii nangam? Mais man diffamation amul ci benn àddina, amul ci àddina, wax ma réew, amul ci àddina diffamation fu ci nit tëddee prison, mënta am.
Condamnation ferme.
Mënta am, mun a am ferme. Sursis lañ lay wax. Amende. Point. Loolu dafa leer. Ba pare, comme li ma wax rek, xool leen ko ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Diffamation la.
Exemple baa ngi noonu.
Exemple bu leer mooy seen papa Ousmane Sonko daa waxal Mame Mbaye Niang lu Mame Mbaye Niang jàpp ne du dëgg. Mame Mbaye porté ko plainte, ñu dem. Loolu dong la. Kon yéen ñi taxaw toog di soccu naan Aïssatou Diop Fall prison, du ma tëdd prison moom ci yëfi yii. Kooku moom na leer na jant bi.
Maanaam doo dab Doudou Coulibaly ci yëfu yii.
Déedéet, yii Doudou moom loolu maa ngi ciy ñëw. Mooy yëfu prison pour ñoom, pour ñu xam nga Addis dañoo nekk ci dëkk boo xam ne. Non, Wala Addis dafa am dëkk boo xam nga.
Gërë gërë.
Ñëw wala dañoo nekk ci réew moo xam ne c'est important nga parce que bu weesoo tey Dootuma ci yëy yàbbi.
Xamuñu, xamuñu. Tout à fait.
Man damaa bëgg ku dagg na ngeen dagg yóbbu. Déglu ko da ngeen Parce que dootuma ci waxati.
Eh Régis, daggal lii.
Léegi nag man nag fu may tëjee mooy man damaa bëgg ñu àgg procès.
Di loolu.
Te préciser naa ko démb. Préciser naa ko démb, nee naa damaa bëgg ñu dem procès. Procès laa bëgg ñu dem ko. Ndax comme ni ma wax, Sénégal dafa am yoo xam ne dafa war a leer.
Waaw.
Ndax tey comme ni ma wax, te bu ñu àggee procès, am na ci affaire yooyee ki ma porté plainte démb, am na ci yëfam yoo xam ne des naa leer. Ndax foofu procès amu ko fa. Procès amu fa, jugement amu fa. Te yooyu mbir yooyu dafa di ay fait de société yoo xam ne tey lu ñu war a leeral la pour que suba yu mel noonu bañati am ci réew. Comme nag ñii ba ñu ñëwee dañoo tëral dossier bi. Nguur gu bees gi ba ñu ñëwee dañoo tëral dossier bi. Te yëpp yëfu jigéen la nag, yëfi góor. Kon bu ñu àggee procès tribunal, ñu li jël yëfu topp kaaya ne topp kaa nu mu demee, nu mu nangamee nangam, diw sàngam wax, jeeg bi wax. Waaye li gën a su am solo mooy justice par force dina yëkkatiwaat dossier ba. Donc bu fekkente ne nag à travers moi, ma personne, dinañ yëkkati soulever loo xamante ni dafa doon nelaw, parce que yëfi topp kaa, affaire topp vie dugg ci vie privée nit la, lijjanti, ça a détruit beaucoup de vie, beaucoup de carrière, beaucoup de nangam, peut-être beaucoup de lële,
Yàqu ci yàqu ci.
Beaucoup de ménage.
Beaucoup de ménage, beaucoup de vie, ça a détruit plein de choses.
Tout à fait.
Loolu ba ñëwee ba tey ba sànq, yëfu topp kaa yooyu kenn xamul nu mu demee dëggantaan.
Xamagul fu mu mujjee.
Xamagul fu non ba même pas mujjee, dañuy xamagul exactement kan moo def lii, ku def lële, ku wax lii, kan mooy kii, kan mooy kaa. Mais la justice est là pour tout le monde. Te tôt ou tard, moo xam fii ak fële, tôt ou tard dina leer. Léegi bu fekkente ne ci affaire Aïssatou Diop Fall bii Mun na fay doxee ba leer mu leer, parce que jeeg bi nag ku wóolu boppam la, ku wóolu tamit justice la. Ndax li ma wax tout le temps te wax naa ko démb enquêteurs yi, mooy xawma kan moo war a wegedi justice ba mu des man, ndax man ci famille judiciaire laa bokk. Foofu laa yem, jaru may xóotal, ndax ñi xam xam nañu. Man sama bopp moom war naa mën naa nekk juriste man, ndax wax naa ne encore une fois dañ ko jàng sesti, jàng naa ko 3 ans. Man wax dëgg Yàlla, loolu dafa war a leer, ndax bu ñu demee justice rek, bu ñu demee bu procès amee, bu ñu tëggee procès rek, lépp lu war a leer dina leer, pour que suba ñu mën a wax plus jamais ça. Ñoom ñoo naan justice pour les martyrs, mais les martyrs ne sont pas seulement les victimes de violences politiques. Les martyrs aussi sont ceux dont on a brisé la vie.
La vie, tout à fait.
Les martyrs aussi, El Hadj Doudou Coulibaly, sont ceux dont les ménages ont été brisés.
Waaw, man de sama kër xaw na cee tax.
Waaw, kon loolu yëpp nag ñu mel noonu.
Je t'assure, hein.
Moo tax ma ni man dama bëgg dossier bii, dossier man ak xale bi ma porté plainte, xale bi jigéen bi ma porté plainte démb, ndax man bëgguma nag sama taxawaay foofu nul na leer.
Toute une journée.
Toute une journée may chef d'entreprise, man duma employé, chef d'entreprise.